Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi yeesal si xibaaru météo yi, rawatina li jëm ci wàllu géej gi, muy gannax ak ngelaw lu takku goo xam ne dañ ko xaarandi ci côté Sénégal bi yëpp. Ngelaw li moom dana tàmbali tey ci daanaka bu ñu jëmee ba 3 heures ci ngoon, dana woy nag ba ci altine ci 6 heures du matin. Gannax gi tamit noonee la, dana tàmbali ëllëg ci gaaw bi ci côté Sénégal bi yëpp, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, Petite Côte bi ba ci Casamance. Dana fi desandi nag ba ci altine bi bu 6 heures ci matin jotee. Mbokk yi nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Bu ñu jëmee nag ba ci jéeri ji, li nga xam ne moom lañ seetlu woon ci fan yi yëpp, muy asamaan soo xam ne dana leer ci gox yu bëri ci réew mi. Danañ am nag yenn saa ay niir yoo xam ne dana doxantu ci yenn gox ci réew mi. Bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, gis nañ que ni niir yi dana daanaka niir yi dana néew lool ci guddik tey gi ci asamaan si. Mennum Kédougou lañ fi xaarandi ay niir ci gox boobule, waaye li des ci dëkk bi nag asamaan si dana leer bu baax. Ngelaw li dana jógee bëj gànnaar, ngelaw li jógee bëj gànnaar nag moo fi desandi seddaay bi, ba tax na gox bëri na gox yoo xam ne température dana xaw a wàcc buñ ko méngaleeg fan yi weesu. Lu ci mel ni Mbuur, ñu ngi fi xaarandi 16 degré, 17 degré ci booru Kaffrine, waaye 18 degré ci diggante Fatick jàpp Kolda jëm ba booru Bakel, Linguère ak booru Ndar. Daanaka gox yooyu le fa la seddaay bi di gën a tare. Yeneen gox yi nag teewul température dana xaw a yéeg tuuti, waaye seddaay bi dana fi desandi. Lu ci mel ni Ndakaaru, ñu ngi fi xaarandi 20 degré benn. Ci tënk rek, seddaay bi dana des ci daanaka goxu réew mi yëpp, rawatina ci Petite Côte bi jëm ci booru bëj Saalum bi ak ba ci bëj gànnaar rek, lu ci mel ni Ndar ak booru Linguère. Bu njàllee ba ëllëg nag ci gaaw bi, niñ ko seetloo ci tàmbalik présentation bi le, gis nañ que ni asamaan si dana leer bu baax, jant bi dina fës bu baax ci réew mi. Température yi nag dana wëy di kawe ci bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina diggu, rawatina biir dëkk bi. Bu ñëwee ba ci booru penku bi nag, luñ gën a jëm ci biir dëkk bi muy gën a tàng. Bu ñëwee ba booru penku bi nga xam ne mooy frontière diggante Sénégal jàpp Mauritanie ak Mali, foofu la température yi di gën a kawe. Ñu ngi xaarandi 40 degré ci booru Tamba ak ci booru Kédougou ba ci fi nga xam ne mooy booru Bakel, 30 degré ak juróom-ñeent ci booru Matam. Ci gox yooyu la foofu la tàngaay bi di gën a tare. Waaye tamit bu ñu demee ba ci diggu dëkk bi ak bëj Saalum bi, température yi dana dalee ci 37 jàpp 38. Ba fi nga xam ne moom mooy Mbuur ak Thiès, ñu ngi fi xaarandi 36 jàpp 37. Bu ñu demee nag ci Ndakaaru, foofee nga xam ni température dana wàññeeku bu baax. Lu tax mooy que ni ngelaw li day jógee ci géej gi. Ngelaw li jógee ci géej gi nag mooy tax température yi dana wàññeeku ba ñu ngi xaarandi 20 degré juróom benn ci boru Ndakaaru. Donc température yi dana wëy di kawe ci journée bi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina biir dëkk bi jëm ci booru penku bi. Bu ñu xoolee nag li moo doon xibaaru météo yi, ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha allah ci yeneen xibaar. Bu ñu wàcc nag te duñu fàttali ngannax bi ak ngelaw lu takku goo xam ni ñu ngi koy xaarandi ci côté Sénégal bi ci week-end bi yëpp. Dana dal nag ci altine ci suba bu 6 heures jotee. Ñu ngi leen jox dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.